Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum képp ku nekk di seetaan LSTV 1. Hadi Jagne la rek, comme noonu ko xale bu sob bi moo da dem fu nekk di lijjanti lu nekk. Te ñëw nañ rek dimbale fii, nañ wax ne Pa Fatty si face off am bi. Ñëw nañ mit fii Ebrima Sohna, mu ngi nekk Gambian legend, footballer boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko si dëkk bi. Dañ ñëwoon pour waxtaan ak moom, comme fan yële déggoon nañ gis moom tam mu post si dafa retire. So dañu ñëwoon pour waxtaan ak moom rek, xaw a jéglante moom, mu waxtaan ak ñu bu baax a baax pour ñu xam fa la Ebrima Sohna dooree ba àgga tey ba muy war a dem di retire. Gambia moom foog naa suñ ko introduce bu baax sax, ku ko dégga rek, ku ko gisu tam dégga nga ko, wala dinañ wax ne ñëpp gis nañ ko because ñu ko seetaan bari nañ. Kon nag, ma ne asalaamaaleykum Sohna, ñu dalal la si kër bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñuy déglu. Ana di wax rek jërëjëf leen pour ñëw and happy naa torop. Wala man moom, xam nga, Ebrima Sohna, and starté ko through, xam nga, street football. Loolu ku nekk la Gambia fi. Ba pare jógee foofu school team, you know, school team, from foofu dem nawetaan, nawetaan, then dem si club. Then suma first team in Gambia, Wallidan la. Wallidan la starté, waaw.
Ok, Wallidan boobu noonu, actually mën nga ñu wax ne ban year la woon, ban year nga start di fa play football?
Waaw, depuis 2002 laa join, yeah, Wallidan. Time boobu Alhaji Sarr mooy woon coach bi. Depuis time boobu la ma gaay scout on. Yeah.
Ok, gannaaw boo jógee Wallidan, da nga jaar si yeneen team ak team balaa nga dem si Gambia national team bi, wala from there you just went to the national team?
No, foofu, like, Wallidan laa starté suma career. Well, xam nga, even balaa Wallidan, xam nga fii, xam nga soo nekkee xale danga dee try. Dem try fii, try fële, you know. Ok, balaa ma doon join Wallidan sax, train naa Hawks, train naa Masose. Yeah, then Wallidan moo ñëw nekk suma final destination boo xam ne foofu la Yàlla wax ne foofu lay start suma career si Gambian League bi. And from Wallidan then foofu laa amee the chance tam pour join the under 17. Yeah, join team boo xam ne mooy 2005 under 17 bi.
Ok, maanaam yow da nga play from the under 17?
Yeah, from, yeah, under 17 team bi boo xam ne bu win on tournament bi in Gambia. Yeah.
Ok, from under 17 then nga dem 20, 22 squad.
Yeah, Yeah, after under 17 bi, then from foofu xam nga yëpp stage la. Then under 17 African Cup of Nations bi, boobu Gambia ñoo ko hostoon, then ñu win ko. Then from foofu then xam nga ñu qualify straight to the World Cup under 17. Yeah. Then after loolu then the next step bi moo nekkoon under 20. Te under 20 bi tam xam nga Yàlla defoon na ma join si tam. Ba pare qualify, bokkoon si ñu qualify woon team bi. Then ñu dem si tournament bi, then tournament bi tam ñu ñëw third place. So I think ne xam nga it was good boo xam ne like xam nga Gambia yëpp kontaan na woon. Xam nga jógee under 17 win ko, ba pare dem under 20 tam jël third place.
Wasn't that was the first World Cup that the Gambian under 17 went to, boo leen demoon yéen?
Yeah, boobu mooy first World Cup ñun ñoo ko, yeah.
Okay, how do you guys feel boo leen demoon ba tollu ne like you already make it for the Gambia seen under 17 ngeen dem si World Cup play?
Well, xam nga it was like something boo xam ne it was big, you know, because xam nga Gambia kenn xamutoon Gambia.
Yeah.
To be honest, soo waxoon Gambia sax dañoo ne Zambia.
Waaw.
To be honest, ñun sax noonu la woon, dañoo ne, "Oh, which country are you from?" Soo waxee Gambia, ñu ne Zambia. Nga ne leen, "No, it's not Zambia, Gambia." So xam nga through under 17 World Cup boobu, loolu moo jaayoon Gambia nag. Because mu ngi woon fu nekk BBC, xam nga CNN, Al Jazeera ak yooyu. So noonu la ñu bëri ràññee Gambia nag. Yeah.
Ok, gannaaw boo leen demee si under 17 boobu ngeen ñëw, ban xéewal ngeen si amoon yéen squad bi ñu demoon pour ate with demalal Gambia?
Well, xam nga buñ qualify, buñ winee tournament bi fii sa first amoon nañ like a land, mooy Salaaji. Dañu joxoon like the former president joxoon nañu each land. And remember naa woon tam like comme xam nga every game buñ winoon tam daf ñu doon jox something, you know. Yeah, so loolu motivé woon nañu torop nag, to be honest, like with him help nañu torop de, to be honest. Xam nga football, Ñun yëpp si poor family lañ jógee. Yaa understand lu ma mean? Ok, di nga xeex joxe everything, but then soo amee la that little bit support, daf la dee post, because danga dee xam loolu daf la dee fatal lu bëri. So football, loolu tax ñu ne dafa expensive. You know, sooy play sa dëkk moom, da ngaa dem ak sa xol, with money, without money. But the money is important because money bi daf la dee fajal sa problème yoo xam ne loolu mooy tax ngay xelaat. So xam nga soo fajee yooyu moom, nga dugg si field bi, xam nga am loolu nothing lay xelaat. Soo joxee rek la pége. So loolu helpoon nañu trop ñu mën a achieve lu ñu bëggoon a achieve ak support yi dëkk bi tam, xam nga, because ñun suñ time da ngaa gis ne mairie sax nañoo génn di support ak yooyu, xam nga, paa yi ak yooyu, jumaa be church yi yëpp ñoo bokkoon, xam nga, si benn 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 xol.
Waaw.
Yeah.
Du dee am xaajaloo, daf dee nekk one Political party yëpp daf dee nekk benn.
bu benn, yeah. Yeah.
Ak gannaaw seen under 17 boobu noonu ba ngeen amoon loolu noonu, après foofu noonu si nga am team straight génn Gambia wala da nga still nekk fi ba another level balaa nga génn?
No, no, no. After under 7 African Cup of Nations bi fii in Gambia, under 17 bi, foofu la ñu gaay scout on.
Ok.
Waaw, man, scout on nañ ñu bëri, wante man, Zik, Ousmane Diallo ñoo bokkoon benn team boo xam ne moo ñu scout on, mooy scout yi Chelsea bi, ñoo ñu scout on fii si tournament bi. Then gars yi try, gars yi si la ñu gars yi yóbbu woon in England pour def a training with Chelsea. Yeah.
Ok, the other thing is, comme nekk Gambian di def football métti na torop, comme noo ko waxee, even yéen ñu ko make si squad bi da métti na si yéen. Mun nañoo nga wax ñu tuuti comme xale yi nekk di football right now. Maybe ñoom duñu wax, but yow lan nga dajoon sa time yi football, Wallidan team yi ndaw yi nii, balaa nga ak naka nga ko méegee sax bi àgga under 17? How was it? It is hard pour yow nga àgga si under 17 bi. How does that choose, comme choose bi naka la dee ñëwee, comme jël nit yi?
Well, hey, dafa, to be honest, dafa métti torop. Métti na torop sax. And loolu tax, like, for me, like, yàgg naa wax loolu. Soo demee bañ la choose, comme ne yaa ngi si final selection bi in national team, in any category, tàngal God nga ne waaw, santal Yàlla bu baax. Because xam nga one, players yi bëri nañ trop. Ak yeneen yi, yow nag day xam ne, ok, am na ku la ni nga talent sax si football. But then yow yaa ngi ko rawee something loo xam ne loolu la coach bi di ut. Yeneen moo nekk jom bi, xam nga, hard working bi ak yooyu, xam nga lu ma mean, ak wërsëg bi, blessing daf si bokk. Loolu tax na man am de wax always xale, especially ñun Africa fii, xam nga, utal blessing is very important. Blessing su la toppee rek daf lay yomba torop sax. Xam nga lu ma mean, liggéeyal sa yaay, xam nga, do things, nekkul sa yaay sax, sa sister si, sa elder si, understand lu ma mean? So métti na woon torop, to be honest, because da ngaa gis ne yow yaa ngi dem pour suñ ooyee from club si, yeah, da nga dee gis ay 50 players. 50 players boobu yëpp ñu ngi see ut 23 players rek. Xam nga loolu dafa métti.
Dafa métti, 27.
So yow nag day ñëw, yeneen yi nag day ñëw taxaw sax nga gis players yi sax, ngay xool sa boppa. Di nga am confidence ne lii, wante da nga at the same time da nga doon ne anything mun naa happen fii. Fii moom dinaa joxe yëpp, lu si des moom des na si Yàlla. So xam nga, ak comme loolu doon wax tam, like, comme da ngaa gis ne fii time boobu, mère yi, paa yi gëmu noon football. Ñoom dañ dee wane waste of time la, because gisuñ si dara. Gisuñ si dara loo xam ne, like, comme xam nga di nga ko isi. Parce que xam nga before da nga gis ñuy play, duñ gis kenn koo xam ne dina isi waat kër dara. Wante after ñun suñ time, bu nga gisee, xam nga, the former president ak lu ñoo am si football, time boobu la mère yi yëpp, paa yëpp start di support seen doom yi pour ñu nekk footballer, pour ñu time boobu da ngaa dem play sax nga ñëw ñu ne añ bi jeex na. Example, yeah. But then after loolu bu mu amee, da ngaa gis ne sax mère yi ñoo laa taajal sa añ. Jencal la ko special, because xam ne ne investment la.
Waaw.
Yeah, so loolu la.
Ok, ba léegi rek, boo génnee Gambia dem outside di play, naka la the different from playing for your, comme di play sa dëkka, nga jógee fa war a dem playal nit, beneen nit? Comme noo ko waxee, sa dëkka moom yaa ngi play pour sa xol, comme lii suma dëkka laa ko defal. Dem play feneen, naka, what was the difference?
Xam nga, the difference bi is yow, xam nga, bi sa dëkk ngay play, represental. Yaa ngi understand lu ma mean? Ok, soo demee si club, loolu it's like foo xam ne da ngaa dem nga make dara, ba pare nga develop sa boppa. Parce que da ngaa dem with another level foofu tam, di nga meet different culture. Foofu tam dafa easy de. Parce que yaa ngi dem foo xam ne amuloo fa kenn. Understand, sa character, xam nga, sa determine, xam nga, moo de mun a tax nga mun a success foofu, because am na ñu bëri ñu dee dem duñu dee mun a success because of yaa ngi dem fekkuloo fa benn bokka, fekkuloo fa kenn. So xam nga club moom is different. Foofu na ngaa dem ñu laa fay sa weer wu dee or per week. Xam nga foofu yaa ngi make, te si loolu ngay dundal sa famille, dundal sa bopp, dundal ñeneen ñoo xam ne seen wërsëg ñu ngi si yow. So this was the difference. Foofu you make your money and then you develop in a different way, because club moom, through nooy performer sa club, noonu lañ laa invité sa dëkka. Yeah, but sa dëkka doo ko caaxaane. Man loolu laa de wax, sa dëkka is everything. Yeah.
Comme soo ko waxul sax, ñu bëri ñoo xam ne dañ dee wax si soxna li ñu dee wax, comme right now sax da ngaa dégg ñu ne mag na de, waaye comme he have the heart, daf dee play xol su dee play Gambia. Comme dafa mel ni noo ko waxee ne noonu la rek, when you play for your country, you give out all. And then comme ni ñu ko waxee rek, daf naa dañoo skip ñu ñëw si AFCON bi, bu tax tey sax ñu gën a wax ne ñu fi gën a toog ba man suma maas yi di wax si sport. Comme ni ko gars yi, it took more than 10, 5 decade before ñu Gambia di dem si AFCON bi. What was your reaction, comme sa feeling the first time nga toog gis whistle bi blow ne comme yéen da ngeen war a, you're going out to the AFCON, da ngeen ko make?
Well, that feeling, like I always say, comme ñu ma interview yëpp, xam nga, doo ko dee mën a express. The only expression booy use mooy yaa ngee jooy sa biir xol di, xam nga, you feel it, xam nga, nga taxaw xoolaat sa bopp, xool sa teammates, nga ne waaw, we make it. Understand? Because it's something loo xam ne ñu fa nekkoon try nañ, try out, try. Man suma generation dem naa si different, different generation. We try it, we try it, but mënut a dem. But nekkut ne like, ok, ñooñu mënuñ ko o bugguñ ko. Wante ñun la Yàlla wax ne, ok, ñun ñooy nekk si groupe boobu. Loolu tax lu ma dee wax rek mooy we have to thanks players yooyu yëpp yu fa jaar. Ba pare coaches yu fa nekkoon tam ak the former, like, GFF president, because everyone ku nekk dafa contribute something si qualify bi. Nekkul ñun ñu ko tombé nii rek la. Understand nga? Ku fa jaar rek contribute nga, even muy fans yi ak yooyu yëpp ñu believe yëpp contribute nañ si dara. Soo fay sa ticket rek dem si stade bi si qualifying round rek contribute nga. So I think ne this is for everyone, to be honest, yeah.
Ok, still on that AFCON, demoon ngeen, boo leen demee si AFCON bi, dem ngeen ba ko si quarter final bi. Gis nañ seen the way you guys you play, da seen play bi daf doon nekk loo xam ne da ngeen dee toog yéen footballer yi ngeen make seen decision, wala yéen you just follow decision of one person, for example your coach, wala daf dee nekk a group chat, comme yéen ñëpp make decisions together, wala benn nit moo dee wax ne nii ngeen a defee, ngeen defee noonu?
Non, xam nga football, si loo gis muy liggéey muy football, you have, xam nga, da nga am sa leader, nga am sa coach. Loolu tax ñu ne coach, understand nga lu ma mean? So coach bi moom dafa ñëw, moom mooy ñëw ak own, xam nga lu ma mean, nu mu bëgg a ñu play, style, lifin am, formation am, style am ak yooyu. So it's either, ok, ñun players yi we follow it, xam nga lu ma mean, ñu respect ko, o nit ki nga dem ñu wax na nii coach bi ne lii ngeen bëgg a play, nga dugal def leneen, wante dafa am in a positive way boo xam ne coach bi mun na laa wane taxawal fii su bool bi ni ñëw sa taxaw, but yow with your experience ak sa bopp mun ngaa ne, ah, coach bi lii la ma, wante mun naa def lii. But then looy change ut, loolu loo xam ne duñ ko change mooy coach bi defar na lu mu bugga pour ñu play. Xam nga, loolu tam tax na tam, xam nga, even am na ñoo xam ne de against nuñ play, that's true, but then loolu tam, xam nga, ak nuñ ko respecté, xam nga, dugal si suñ boppa moo tax ba ñu lifin. Xam nga, you have to give him the, I mean, the respect for that, because formation am boobu ak yooyu yóbbu nañu fu sore ba quarter final. Ok, in football, ok, di nga def li, man suma boppa dinaa xam ne am na time boo xam ne dafa am pour jël another level and change, but then time boobu su jotutee filut ne players yi parewuñ si loolu, xam nga lu ma mean, moom tam du jël that step. Understand? But at the same time, we players tam, xam nga, we make decision on our own boo xam ne is good for the team, not individuals. But sometimes mun ngaa defal sa boppa, it's only for you to look good, but then team bi dina ko suffer. So gis nga, yeah.
Ok, am ba pare seen football bi, most of the time, man dama dee wax ne seen déggoo bi, you comme da ngeen connect, da ngeen di encourage ante, déggoo bi tam moo tax ngeen àgga fu ne. Coach bi def na liggéey, waaye déggoo team bi tamit tax na fi ngeen àgga, because dama dee gis a support between you, yéen i neen foofu noonu. So naka la dee mu ne, comme noo ko waxee, nit ki, ku nekk da nga jógee sa team ñëw bokk team, waaye yéen boo leen demee ba dem AFCON bi, how, naka, lan moo nekk different bi, jàppoo bi naka la ñëwee, da ngeen naka, comme fa la jógee boobu, naka la jàppoo boobu ñëwee?
No, you know, xam nga, everything is like, group dafa very important pour ñu déggoo, pour ñu nekk benn. Loolu la succès di am, xol bi ak yooyu. Because player boo gis, to be honest, bëgg naa start, bëgg naa play. Loolu ku nekk la, soo gisee nga jógee sa team nga ñëw, wante ñëpp dañ mën a start. Understand nga? Ba pare luñ ñeneen fans yi understand moo nekk, dafa am time boo xam ne di nga gis player bi ñëpp ne kii dafa war a play, wante coach bi play wut ko. Nekkul ne mënut de, but coach bi moom pour moom dafa feel ne moom formation bu mu bëgg a play kii fitut foofu, loolu te play wut ko. Yaa ngi understand lu ma mean? So ñun we are mature enough ak ba pare try na ñu neen di wax di isi ñun suñ boppa together, xam ne kii moo play, kële play, so jarut a mer. O keneen soo bëggee react, at least nag nga gis keneen mu ngi calm, mu ngi lifin di joxe support. But di nga gis ne player yëpp ñu ngi suñ oyee list bi, ok, di nga gis ne ok, you disappoint. But gis nga after loolu, loo tax groupe bi daf mun a neex trop. After loolu, su game bi start, ku toog bench, ku bokkut si 18 bi sax, yeah, Ñëpp nañoo supportante. Second half tam da ngaa gis ne suñ play whistle bi rek ñu dugga, da ngaa gis koo xam ne sa kuy play sa position sax, nga gis something loo xam ne nekkul di ko def right, nga dem nga jegeen ko. Xam nga loolu déggoo la, loolu is a family. Yeah, so loolu mu ngi fa. So loolu tam dimbale nañu torop.
Yow yaa ngi nekk koo xam ne def nga generation si squad bi from under 17 ba si main squad bi, play nga Gambia for so long, xaw ma ñaata years exactly. Waaye comme yow foog naa yow yaa gën nekk the right person to say the difficulties the footballers are facing, comme Gambian team bi. Comme mënoon nga ñu jàppal nga explain leen loo leen di face yéen footballer yi.
Non, xam nga football moom benn lifin la, muy ñun footballers yi, muy fans yi, people see. Understand nga lu ma mean? Football, xam nga footballer, yow sa nit si rek soo ko amee is easy. Mooy xam nga ñu def loo xam ne loolu lañ war a def, nga xam ne player bi play rek la moo concentrate on, du concentrate si anything else. Understand nga lu ma mean? So like I say, football is expensive. Football, even right now nga génnee 10 million, million dollars or 20 million dollars or 50 million dollars nga spend ko. Ok, pour yow di nga gis ne lii dafa bëri, but then football baa ko laajte that position. So man loolu rek laa dee wax, like comme that's the understanding Gambian have to know. Gambian ba léegi nañ dese. Man su ma dee wax sometimes dañ dee foog ne dam dee against, but I say the truth. Maybe daf lay métti ñeneen, but then is the truth and loo xam ne la nam ko dunda la. Understand lu ma mean? Man loolu laa dee wax pour nga xam ne du repeat o nit daf ko war a wax pour loolu bu mu amaat. Yaa understand? So Gambia ñun suñ main problème mooy su ñoo spend xaalis like $10,000 fi right now, dañu doon lii dafa bëri, te bëriwut si football. Understand lu ma mean? Yeneen, xam nga, doo toolaale sa boppa yeneen dëkka or whatever, but then football is expensive. So loolu mooy di mindset bu ñu def noonu, loolu nañ ko war a change suñ, because right now fuñ teg suñ level léegi is high, to be honest. Benn dëkka duñu jëlaat easy. This is something boo xam ne ñun xam nañ ko, fédération bi xam nañ ko, government bi xam nañ ko, ak fans yi ñëpp xam nañ ko, ñun yëpp agree ne, xam naa ñun yëpp dinañ agree si loolu ne time bi is to take a step, not to go back.
Ok, ba léegi rek, yow seen on the time under 17 moo gënoon a métti suñ right now bi wala improvement are happen, ñu ngi happen right now? Comme before soo leen demee loolu daan face, soo leen demee football ak Gambia ak léegi loolu daan face different mbaa fa, ndax the same hard time problems yi ngeen daan am you facing still, wala am na a little improvement?
Non, am na improvement dëgg dëgg, am na improvement bu baax sax, because soo seetee before, da ngay gis ne players yi most of the time ñun ñoo dee jënd suñ tickets yi, suñ ñëwee ñu delloo ñu. Xam nga lu ma, xam nga yooyu yëpp génn na léegi ay years ago. Ok, dem na ba léegi sax, xam nga am na sakatma last qualifying round si changes dafa am sax, comme nga gis ne am na flight, am na yeneen games yoo xam ne away games we go with chartered flight. Loolu daf ñu dimbale de, because ñun before loolu daf ñu doon sonal. Nga gis game boo xam ne suñ ko winee sax ñu war a qualify, wala suñu winee game boo am nañ chance pour qualify, ñu ngi jël this route boo xam ne like da ngaa dem si beneen air, dem si airport like a transit, toog for 10 hours or 7 hours, yaa ngi understand what I mean? Then nga xaar flight boobu, amuloo rest, amuloo, demuloo hotel, demuloo, then nga jëlaat beneen flight dem. Understand? Xam nga loolu is load. Even tukki si kaw rek, tukki si suuf sax mooy ni ngaa yomba pour football dan nga tukki si kaw, because boobu sa yaram bi, understand, sa muscle si yëpp dafa lifin. So da ngaa gis ne loolu dafa change this time at least. Loolu xam nga def nañ effort si loolu, to be honest. Loolu moom you give it to them, but then after loolu dafa war a continuer. Xam nga lu ma mean? So started that level nga gis something is changing and then improvement am na, warut a delluwaat gannaaw, it's just to push. Man loolu laa de wax, comme like the federation, the government, nañ war a demand si ñun very high. Ñun players yi, they have to demand. Ñun as a players tam nañ am pour demand luñ bugga. So xam nga foofu den success dina am. Demand bi dafa war a high both side. Waaw, they demand from us what they want, fan lañ bugga ñu em ak lan lañ bugga ñu qualify. Ñun tam ñu demand si gars yi what we want. So xam nga boobu moom it's like a win-win for both. Yeah, because ñun yëpp benn affaire lañ bugga, you know. But I think ne xam nga we are in a good, xam nga ñu ngi si good direction boo xam ne xam nga things dina baax soobee Yàlla.
Ok, ba léegi rek ñu ngi si AFCON bi ba tey. Seen first match bi with Mauritania, play ngeen ko, we have, comme na ko waxee, xam nga coach bi mun na moo defee nit di wax ne li baaxul. Foog naa bu mu seetee lifinaam bi, buñ génne woon lu mu war, nu mu tegee players am yi, ñëpp a doon kaas bi baaxul, nii la war a demee, boo leen winee we jubilate. And still we jubilate. Xam naa ne comme footballer moom doo leen bëggoon a em si quarter final bi, bëggoon ngeen a dem ba final ñu waa cup bi. But still, yéen footballer yi nekk di football, demal ngeen ñu ba quarter final si seen first AFCON ma boo leen dem. Si soo leen ko Yàlla defee ngeen war a demaat, nañ xaaragum yow Waaye yow, anyway, ne ñaar su comme su gars yi war a demaatee wala yow sax nga bokk si war a demaat, lan nga yaakaar ne comme di ngeen ko tollu, di ngeen def, di ngeen learn ngeen from it, what you already have done? Do you learn anything new that could help you go more soo leen dematee?
Waaw, lama just was something like man personally right now nii, like I say, I retire from international. Yeah, I retire from international, right? Okay, I'm gonna make it official. Boo xam ne I say it in an interview, but I don't make it official because Nda was on the same time doing it. So Nda have to, you know what I mean, done, and then I go on with mine. You understand what I mean?
I have to come there because fans yi am na ñu doon jéem a wax lu ñu ne waruñ ko def, maybe nit yaa understand comme noo ko waxee, yow yaa ko war a clarify. Ñun doon foog ne they have to take both of you to do a ceremony for you guys, waruñ ta jël Ndaa defaral ko. Léegi foog naa yaa ñu war a explain moo lan moo taxoon.
No, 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 GFF defuñ benn mistake moom, to be honest. Like, comme, ok, man dama jël suma decision even balaa AFCON bi. Ndaa tam dafa jëloon decision am even balaa AFCON bi. Like, comme ne, xam nga, nañoo dimbale, joxe suñ everything pour def lii mu dem in a way buñ ko bëggoon, te suñ paree, xam, dinañ retire. At least we take another role boo xam ne pour dimbale the young ones, and the young ones ñoom tam ñu ñëw jëlee ko from foofu. Yaa ngi understand lu ma mean? So loolu am na. So léegi bu ñu ñëwee ak yooyu, so man, ok, demoon naa QTV for an interview. Then wax naa ko fa, ñu laajte ma ko, ma ne leen non, man moom bàyyi la ma retire from international. Yaa ngi understand lu ma mean? Jox xale yi chance ak ñu jël, man dinaa jël another role, xam nga, pour dimbale gars yi pour ñu dem to another level. Understand? But then to make it official, then dafa clash upon ak Ndaa. You understand? So then I have to let Ndaa to, you know, do his, understand lu ma mean, ceremony ak yooyu pour nit yi yëpp, xam nga lu ma mean, gis ak ñu fa mun a dem ak yooyu. Wante nekkutoon loo xam ne comme GFF nañ ko defal, defaluñ ma. Non, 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 non. Ok, moom noonu, moom loolu mooy woon plan am bi, waaw, ak yooyu. Ok, comme man personally, I wanted to do it with a game boo xam ne I will invite some players, my teammates, and then I will invite veterans ak yooyu, ba pare I will invite people from Senegal, other players, like, you know, different, different players, you understand? Pare invite the artists, invite comedians, xam nga, invite people from government, understand what I mean? For all, pour ñoom yëpp ñu ñëw bokk si game boobu, mu nekk loo xam ne dinaa wax fans yi jërëjëf, understand? So and loolu is on plan. Ba pare lu tax announcement bi sax ñëw doon, dama war na am like exactly lifin bi, dama war na am exactly date bi ak comme ne am naa stadium bi ak yooyu, understand? So yooyu yëpp dafa war a nekk in place. Yeah, so loolu la. But in international, then I have retired, xam nga.
Soo ne in international, comme maanaam nekkul Gambia rek nga retire?
No, it's like mooy national team. Waaw.
Loolu nga retire.
Waaw, dama retire in national team.
Other countries?
No, other countries ak sa dëkk dafa ute. Comme right now nii, ok, maa ngi engage si Fortune fii di leen dimbale. Example, right? Ok, I wanna finish with Fortune, but then in national team ak yooyu, loolu retire naa.
Retire nga, waaye mbaa foogloo ne, comme for example, mun ngaa nekk si table bi, maanaam si management team bi?
Non, loolu dafa different. Loolu dafa different, waaw. Xam nga loolu, loo tax ma ne la, you retire from playing, yeah, in the national team. But then pour ne, ok, in the future nga bokk si coaching staff bi or nga jël another role just to help with your experience ak yooyu, loolu of course you are open. Loolu moo, soo gisee yeneen dëkk yëpp, loolu moo nekk di am. Xam nga, ex footballers yi, waa footballers or even president ak yooyu, understand? So you have to give back. Sa dëkk suñ la soxla, nga xam ne mun ngaa jox guys something, time bi su jotee, fine, understand? But then ñu fa nekk right now, yow, even your player nga, you have the experience, everyone seeing that, okay, yow, you have the qualities to sit there. No, yow as a player, yow ku fa nekk right now, still mun nga ko support in a different way boo xam ne dafa dimbale team bi, understand? Minut ne rek comme ne, ok, yow pare nga football, still doo mun a support ku fa nekk, comme yow ku role boo bugg a jël in the future or something. Understand lu ma mean? Because it's about dëkk bi la. Understand lu ma? So lu ma de, loolu laa dee wax all the time. Su nit ki leadee, yeah, soo ko mënut a puus, bu ko yaaxal, because soo ko yaaxalee, nekkul moom kenn nga yaaxal, dëkk bi nga yaaxal. Wante sa time su jotee, xam nga lu ma mean, then ñëwal yow tam nga def loo mun a def, puus kooku lu mu def nga def more than loolu. Loolu mooy development. Understand nga lu ma mean? Yeah.
Am na ñu ma jox benn message tam pour ma wax la, ñu ne it really, si ñoom, it really early pour nga retire totally, because su doon fekkee doo play sax on the pitch, because mënoon ngaa nekk si ñuy toog si bench bi, loolu dafa jox encourage boy yi ak yooyu noonu, daf leen di gën a sawarloo.
So ñoom am nañu ma message boobu, ñu ne foogloo yow da nga retire on a very early time, da nga waroon nekk si bench bi still di fa nekk boy soo play sax si kaw pitch.
Non, loolu, to be honest, mun naa nekk in a different way. Mun ngaa nekk si coaching staff bi, understand? So still you like, I haven't played for 18 years. Xam nga loolu nekkul lifin de, it's like comme ma naan daal, it's depuis 2005. It's like 18 years, right? So da ngaa gis ne loolu like joxe nga yëpp ak si all achievement lañ bokka. Understand lu ma mean? And ok, toog si bench bi right now for me, comme ne li mooy woon suma lifin boo xam ne ma ne lii laa bëggoon pour qualify loo Gambia in African Cup of Nations, AFCON, something loo xam ne la ko bëggoon pour fans yi. And Yàlla isi na ko. Yaa understand? Ok, léegi soo seetee war a dem toog si bench bi, am na beneen xale boo xam ne, understand lu ma mean, mun na faa toog jànga, time am jot mu dugga. Yaa understand lu ma mean? Ok, suñ fa waree continuer sax, ok, ñu nga jël space si young player boobu. And it's not fair. Understand lu ma mean? So the best thing moo nekk, like, you can still be in the coaching staff, or even foofu su feesee right now sax, game su amee, you can still involve yourself, getting into the camp, wax ak players yi, nga gis something, nga wax loo mun a fix, nga fix ko. So there is so many ways boo xam ne nit mun na koo def, still you support.
Okay, it means AFCON bi is a great, biggest, su nekk sa biggest tam, is one of your greatest achievement boo doon ut.
Yeah, something loo xam ne la, it was something I like, loo xam ne loolu rek laa waxoon ne loolu dama ko bugga balaa may, xam nga, stop. Ba pare, it's something loo xam ne dama amoon feeling bi, and I say to the coach earlier, bu mu ñu take over, and moom tam waxoon na ma ko, I will never forget that. After bu mu ñëwee, mu ne ma, daf ma calloon because bu gars yi doon ñëw léegi mooy ñu ne Algeria home game bi fii, mu ne ma, well, dama bëgg nga ñëw pour ñëw qualify loo Gambia. So si caa ma ne ko, "How do you know?" Mu ne ma, "No, I know your heart, I know how, xam nga, how you give out." Understand ma? Ma ne ko, "Coach, that's the exactly thing I feel. This is the time for us to qualify." And time boobu dara setut on up there. So am na time boobu amuloon enough players sax, because am na ñoo xam ne bëggoon doon ñëw ak yooyu, but we still fight, fight, fight ba ñu prove something, then ñëpp bëgg a ñëw. So gis nga, so man lii is a achievement boo xam ne like I'm really, xam nga, thank God for it, ma involve si, yeah.
Ok, am beneen thing bu ma mun a wax mooy am ndaw yi nekk di def football comme yow fu mu nekk nii, comme noo ko waxee, nekk nga si kilifa. Ndaw yi lan nga mun a encourage gaay, loo leen mun a wax loo xam ne gaay mun nañ see jàpp to get where you get, wala ñu dem ba raw la yow sax, because yow am nga, you have a achievement, you wish for something and you get it. Lan nga amul pour ñoom, pour wax leen pour ñoom tam ñu àgga fu ñu bëgg a àgga wala seen achievement bi ñu am ko?
Well, man lu may wax rek mooy, xam nga, soo bëggee dara, nga ne lii nga bëgga, xam nga, you choose it. Because most of us, like, comme ñeneen place na ñoo xam ne dañ drop out from school, nga ne football nga bëgga, xam nga loolu soo ko choosee dafa rëy. You understand what I mean? So loolu la nga si war a dugal everything, mooy wàcce sa boppa, because fii am ko dee wax si lot of young players, understand? Because man dam dee call young players su ma gisee things mu ngi change ak yooyu, wax ak gars yi, jox leen advice, understand? Fii da ngaa gis young player, loolu laa dee wax young players yi ñu bàyyi si xel trop, because fii ñun fans yi fii mun nañ laa def Maradona, nga feel so big. No, it's true. Nga feel so big rek, after nga start hard work boo doon def pour nit yi ràññee la, nga wàññi.
Waaw, nga foog ne toj nga.
Nga foog ne toj, fekk defanguloo dara, you don't even start yet. No, loolu dam ko dee wax young players yi. The more you perform, nit yi di la coow, nit yi di la oo, that time nga war a da ngaa wàcce sa bopp. Next game bi sax moom dafa war a mel ni comme defuloo dara. Man personally, loolu moo ma yóbbu de ba time bi ni consistent, because game bu nekk dam dee wax ne last game bu ma nit yi coow, "Sona, sona, sona." Pour man, the next game mu ngi mel ni beneen bi defuma dara, mu ngi mel ni beneen game bi suma game bu da ngaa worse laa play. So na ma am pour prove suma boppa fi. So ma loolu laay wax young players yi rek, mentality boobu leen war a def seen biir, ba pare discipline seen boppa, comme like, because football dafa soxla lu bëri la, loo war a sacrifice pour nga àgga foo war a àgga, war a play ati at at yuy bëri. So man loolu laa day wax rek, discipline bi dafa war a nekk si ñoom, ak déglu advice dafa very important. Déglu advice nag, xam nga, neexut, because dafa am ñu dee wax ak yow sax, yow sax nga xam ne make good sense, but then still nekkal sa bopp nga déglu ak nu make good sense, am na loo xam ne di nga ko fa jàng si moom aussi leneen, understand? So man loolu laay am pour wax. So yu si des moom, ay wax naa ko, dina am suma own programme si like the mistakes I do in my life. Xam nga, dina am suma own programme boo xam ne dinaa ko bëgg di def, dina ñëw up, xam nga, pour advice. Ak it's very important tam, young players yi suñ demee ba sign professional, ñoo xam ne they have to invest from that day. Buñ xaar next year sax pour invest. Invest is very important because football is a short career. Mun ngaa lucky play for so long, And mun ngaa play benn one, benn at rek nga gaañu nga pare. So the first day boo sign rek, lu ndaw loo am rek, startal to invest. Yeah.
Ok, comme nu ko waxee, the first day nga play, loo am, startal to invest. Comme noo ko waxee, yow sa retirement bi danga ko war a def a kind of a March. Ba léegi jàppaguñ date pour nit yi xam date bi, fu ñoo dem ak naka lañ ko war a def, wala?
Waaw, loolu laa doon xaar, but then now, ok, xam naa léegi. So loolu tax ma ne ëllëg o gannaaw ëllëg o in 2 or 3 days dinañ ko publish boo xam ne nit yëpp dinañ xam lan mooy programme bi ak kañ la ak yooyu. So then we start to work through it.
Ok, mbaa di nga invite LSTV rek?
Of course, the whole TV companies yu nekk, TV yu nekk fii in Gambia is, letter bi dina dem fu nekk, you know, because I wanna do it for everyone. So I wanna involve everyone pour ñu nekk li ñu enjoy ba pare, at least wax leen thanks, because fii koo gis rek support na la, joxe na energy am, joxe na time am. So at least involve ñëpp, waaw.
Ok, after retirement, after nga bàyyi, nga ne comme retire, do you have any other thing loo xam ne yaa ngi ko plan pour defal Gambia apart from even football side bi?
Well, there is a lot. Xam nga yeneen ni nit ki sa plan ak sa loo éenee dëkk bi, yeneen ni doo ko dee teel a wax sax. But ku ma xam, xam na ne am naa lifin bi. Yeah, because ku ma xam, xam na loolu. Because man, even time bu ma doon earn lu ndaw, I share it with Gambians. And I, xam nga, so yeneen ni jarut a wax, soo ko defee na nga ko def pour njër Yàlla, xam nga, wante nit yu ma xam lu ma def depuis kañ ba léegi, they know. So dina ñëw out, you know, su ma demee ba retire, people will see what I will do. But I know I will do my best pour gis ne, xam nga, at least, xam nga, suma experience joxe naa ko si dëkk bi waat, waaw.
Naa suñu last question bi mooy nekk, lan nga am pour wax ñaan GFA ak maybe, let's say, government bi pour ñu jàppale ndaw yooyu nekk di bàyyi si bench bi?
No, xam nga, man, like I always say, like, football dara du dee mën a nëbbu. Man nam lay wax rek, still nañ war a def. Xam nga, dafa am things yoo xam ne ñoom sax xam nañ ne loolu they have to do it. Kenn warul leen ko wax. Xam nga, they are doing their best, but the best still in sport, xam nga, du dee enough. They are doing their best, to be honest. Like, xanaa di leen thanks, but nañ yokka more. Nañ yokka more ak jàng si seen mistakes yi all the time. Because nit ki soo defee mistake, you have to accept ne da nga def mistake and nga rectify ko si beneen yoon. Xam nga, loolu bu mu amaat, understand? But they are doing good, xanaa di leen wax thanks ak di thanks fans yi yëpp, di thanks suma family tam, because it contribute na a lot si suma career. Yeah, ak suma xarit yu ma jegeen tam. Xam nga, yeah.
Comme ça léegi nag soxna mu ne moom mu ngi retire na sax, comme daf ko ñu defar, dañ ko ñëw def party bu réer, ñu dem party. Léegi dafa waaj a nekk kilifa toog, xam nga, nekk borom family.
Of course, of course. Xam nga, sportman moom du musa màgget, you know. Waaw.
All right, thank you so much, Sohna.
Thanks a lot.
Thank you so much for allowing us to come here to talk to you. LSTV 1 la woon, Hadi Jagne la, comme ni ma leen ko doon bu moo doon xale bu sob bi. Mooy lijjanti lu nekk. Ibrahima Soxna lañ leen fi amaloon. Wax nañu tuuti si moom, wax na lu bari sax si moom. Waaye comme ñu ngi ko jëlee lu tuuti ba léegi nañ ko still, we gonna still have time to talk to him. Comme ni ko ñëpp di waxee, he's a legend. He did so much for Gambia from under 17 to the squad ba tey AFCON. So we have to say a very big thank you to him. And thank you so much for all you did for the country.
Thanks a lot.
Thanks for all your participation. We cannot say thanks enough, waaye yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Yal na comme retirement bu comme sa rëccu.
Amiin.
Yàlla bu fa toog ba di am dara loo ñàkk si kaw suuf.
Amiin waay.
Yal na gën a yokku.
Amiin.
Hadi Jagne la ak LSTV 1, ba beneen, incha Allah rabbi.
Thanks.